Sama gars, j'espère que vous allez bien. 1002 hectares, 55 000 doomu aadama, ay tool ak i kër ñoo nekk ci jafe-jafe fi mu nekk nii ndax fleuve Sénégal. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd fa ak ñoñam ngir taxawu ña fa nekk ci ay tolof tolof, yóbbul leen ay dund lu war a tollook 8 milliards, équipé waat hôpitaux yi, bàyyi fa armée bi ngir ñu wàllu mbir ñi nekk ci ay jafe-jafe. Conseil des ministres spécial la ñu organisé ci dimanche bi ngir gën a taxawu ñooña. Bakel loolu rek xew fa woon. Bougane Gueye Dany ak gaayam yee doon ànd, gendarmerie génn communiqué daal ne ñoo jàpp Bougane ndax refus d'obtempérer ak rébellion. Moom Bougane Gueye Dany nag tey dinañ ko yóbbu ci kanamu procureur ba nekk ca Tamba. Ñi mu àndaloon di Papa Djibril Fall, Thierno Bocoum, Anta Babacar Ngom, ñu ngi wër tanaan Bougane jaay doole la ñu nekk di ko def. Avocat maître El Hadj Diouf daal ne lii defe naa dina am non-lieu. Ñi nekk ci société civile beeg opposition bi jàpp ne dañoo war a bàyyi Bougane ndax lii du dëgg, du yoon, waruñ ko bàyyi mu am. Thierno Madani Tall, kilifa diine ba, daal ne fi mu ne nii ci sénégalais yi li ñuy dund war naa tax ñu boole suñu ay lu ñu neex ak lu ñu naqari tege ko nee ngir xool nu ñu jàppale ñi nekk ci ay tolof tolof. Waaw, Ousmane Sonko ci Dakar Arena duy ko ba mu rembet la def, dal ne ci 3 fan am nañ lu ëpp 500 millions, 1 milliard laa bëgg mu yegg. Majorité écrasante Assemblée nationale la yittewoo, dal ne ASER ak ONAS bi ñuy wax scandale dara du ci dëgg. Dafa daaneel ay kàddoom rek. Birame Seck bu Forum civil ak Abdoul Mbaye daal ne Jean Michel bi mu signé ci la scandale bi kon tàmbalee juddu. Mame Gor Diazaka ne Amadou Ba moo war a am fële majorité Assemblée nationale te dina ko jàppale ngir loola am. Na mu tuddati Cheikh Yérim Seck, Mimi Touré porté na ko plainte, citation directe, ndax li mu ne moom Mimi Touré dafa bokk ci complot buy bundu xatal président Macky Sall ngir mu bañ a ñëw fii ci Sénégal. Courant bi boo sàgganul ëllëg dina tàmbalewaat xuyu xamaj. Waaw, musiba la moom.